Bu ko defee kon kàddu gi dañ ko bëgg a jox Sëriñ Boubacar Diop, muy jëwriñu mbooloo mi di Tazawudu Subaan, fas yéene yëkkati kàddu ci turu mbooloo mi yépp, dalal sëriñ bi, nuyoole ko kilifa yi dëkk bi yépp. Su ko defee su noppee ñu doog a jox kàddu yi kilifa yi, doog a jox kàddu gu mujj gi sëriñ bi. Kon ñëpp ñu teewlu sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ولنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ko wér. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi yëkkati kàddu gi ci mbooloo mi nga fekk si, muy waa Thiès gépp, su ma yeboo di sax ni Sénégal gépp wala ma ni bitim réew gépp, ndax lii may wax day bari nañu nekk bitim réew, ñu ngi koy teewlu fi ñu toll. Sëriñ bi, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu ngi teg ñaar, mooy sant la, gërëm la, feeñal la ni bëgg na. Yaakaar naa ni ku teew tey boo ni woon tàllal leen, ñu tàllal, nga ñaanal ñu nga dellu te yëkkatiwoo kàddu, rafet na njort ni sunu aajo faju na. Loolu moom ku nekk ci jotaay bi rek yëg nga ko. Sëriñ bi, daayira bi nga xam ne tey ñoo la tax a jóg muy Tasawudu Shubaan, sun borom dogal man nekkandi ca bopp ba jiite ko, dañoo maase ci sant la, gërëm la, fésal la ni ñoom de seen xol sedd na ci ñaar. Benn bi mooy ñii nga xam ni amuñu ñurul ñoom, muy sunu kilifay dëkk bi, amuñu ñurul ñoom, ñuy sunu magi dëkk bi. Lu ñu xewle ñoo fay njëkk te ñoo fay mujj. Firnde mooy Cheikh Fallou Fall mbaax mi. Yaakaar naa ne ñun bañ lay teeru ji fekk nañ ko ci kër gi, te bu fi jógee rek da nga ko ñaanal mu dellu, te jëmmam ji rek moom ngay àtte wacc ci des ñépp. Sëriñ bi, yéen a jën am, xam naa ne su ma ko joxalee fi dama timis di fekk ci béral la rek jàpp goo xam ni kilifa yi dëkk bi jàpp nañ ko sa njaboot gi muy Tasawudu Shubaan, ndax njabootu Sëriñ Touba mooy njabootu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, njabootu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke muy njabootu sëñ Cheikh Thioro Mbacke mi. Ñoom ñii nag lépp lu Tasawudu Shubaan xewle, muy siyaar bu ñuy def, cantu Sëriñ Saliou Mbacke bu ñuy def, ku ci amum tudd wala xew, seen yitt yépp la ñuy dagg. Duñu yem ci ñëw ñaanal la de teewal, waaye day yëkk sa alal tàbbal ko ci. Ñooñu nag mel na ni kenn desul ci ñoom, waaye su ma ci tuddee ñii danañ ma yóbbu, danañ mën a yóbbaale ñu bari. Ka ca bopp ba mooy Serigne Saliou Touré mi fi nekk Serigne Touba. Dem nañ fa ñaari yoon. Kàddu ga mujj a wax mooy lépp lu ngeen man ci liggéey Serigne Touba ci teral ma ko, defal leen ma ko. Lépp lu ngeen def day jàpp leen man Saliou Touré ngeen ko defal. Sëriñ bi kon sëñ Saliou Touré ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaate, mi ngi lay ñaanal. Teew na fi ci jataay bi imaamu raatibu dëkk bi muy Cheikh Modou Fadil Lo, mi ngi ni toog, ñu di ko sant te di la ko seereel. Teew na fi jataay bi imaamu raatib Sëñ Aline Diouf mu sëriñ Saalihu. Yaakaar naa jumaa yi bi ñu ko tabaxee ak bi ñu ko ubbee matagul 20 fan. Yaakaar naa ñaareelu àjjuma wala ñetteelu àjjuma moom la fa jiite, muy si àll mi toog. Kon mel na ni ñaari imaam ñi ngi ci jataay bi ak ñi nga xam ni sori nañ ma bënuma tudd seen tur. Teew na ci jataay bi it sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Assane Mati Ball, ànd ak njabootam gépp, rawatina rakkam yi nga xam ni seenu njaboot dañoo nekk ci biir daara ji, muy sëriñ Saali, sëñ Baara ak sëñ Saali. Teew na ci jataay bi it sëriñ Cheikh Diouf mi nga xam ne moo nekk ci sama loxo ndeyjoor.
Di kenn ci kilifay dëkk bi, di koo xam ni liggéeyam bépp liggéeyu lislaam la. Mu teew ci jotaay bi it sëriñ Amdi Touba Ndiaye, jiite kuréelu safar, waaye jiite daayira Nuuru Daare ni mooy bi fi ñëwoon keroog samedi siyaare sëriñ bi. Mu teew ci jotaay bi it daayira yoo xam ni lim leen dana jafe, waaye su ma nee kuréelu safar dinañ yóbbaale ñépp. Sëriñ Ousseynou Ñing mi ngi fi teew, sëriñ Moussa Ndiaye, sëriñ Adama Ngom ak ñeneen ak ñeneen. Mu teew ci jotaay bi it sëriñ Alioune Guèye. Kan mooy sëriñ Alioune Guèye? Mooy jëmm ji nga xam ni bi sama waajur wu tedd wa yëkkatee suñu loxo teg ko ci loxo sëriñ Malick Anne, yàlla na Yàlla dolli leeram. Sëriñ Malick ci loxo sëriñ Aliou Guèye mais la ma tegoon. Teew na fi jotaay bi, bokk ci ñi mujj siyaare ci dëkk bi muy samedi bi weesu. Mu teew fi it sëñ Alaaji Mbàkke bu sa ñang, di taawu sëriñ Malick Anne, di taawu daara sëriñ Malick Anne, doon borom xam-xam boo xam ne ni tey bi mu dikkee dama ne ko suñ la wanee li ñu yéene defal sëriñ bi, loola ci neexul rek wax ñu dindi ko, loola ci neexul rek, ndax yow boo ko rafetloo rek wóor na ma ni ku ñëw dina ko rafetlu. Mi ngi ci jataay bi toog, yaakaar naa soriw ma. Waaw, si alaaji mi ngi ne toog. Mu teew fii it, mu ngi koy wax si alaaji Mbàkke bu sa ñang. Teew na ci jataay bi it sëriñ Mortala Pen. Moom nag day am ñaari taxawaay, day jàngkatu xasiida waaye dagg carte membre Tasawudu Subaan. Kon membre Tasawudu Subaan la, doon magum taalibe, teew na fi jataay bi. Bu fi teewee nag moo mbooleem daayira Mawaahibu Naafi ci njiital sëñ Fallou Ndiaye teew nañ. Teew na ci jataay bi it daayira yu baree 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 bari, ñu ràññee ci Tasawudu Subaan bu sëriñ Mamor Mbàkke, Makaarimu Axlaaq bu sëriñ Abdul Karim Mbàkke, njiit la soxna Daba Ndiaye fi la yendu. Mu teew ci jataay bi it kilifa yu baree bari ci dëkk bi. Sëriñ Cheikh Badara Ndiaye mi ngi fi teew, sëriñ Moussa Diop mi ngi teew ci jataay bi. Bokk ci ñi fi teew ci jataay bi it kilifa yoo xam ne xam naa ni ma jéggulu sëñ Fallou ci yéen ji ma ko ji ma amoon ci tudd ñëpp. Mu bokk ci nag ñi nga xam ne tey sa njaboot lañ, te ñoom képp bu ñu teewoon dafa mel ne teewoon nañ ñëpp, muy sëriñ Bassirou Fall mii nga xam ni doomi Cheikh Mouhamadou Aminta Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mu Xaadim mu Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak rakkam teewal fi sëriñ Moussa Fall, teewal fi sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Ñi ngi koy séenu it, bu fekkee génnul moom incha allah dina ñëw, ndax bokk na ci njëkk a yëg ngan gi, yëkkati ay kàddoom ak ñaan jëme ca. Mu teew fi it waa Looyeen, muy waa kër Cheikh Ababacar Lo, ka jiite daayira ba tey muy sëñ Gora Diop alxuraan xasida, mu ngi ni toog. Teew na fi ci turu sëriñ bi, teew fi ci turu borom dëkk bi muy sëñ Amdi Moustapha Lo. Mu teew fi it waajuri ndongo yi nga xam ni tey kenn mënta tudd daayira bi te tuddoo leen, mooy ñi nga xam dañoo bàyyi ko dëkk yu sori indi seen doom ci daara ji. Bàyyi Souley Silla bàyyi ko Kébémer, Soxna Xuje Jaw bàyyi ko Kébémer, ak ñi nga xam ñi nga bàyyi ko ci yeneen dëkk, rawatina Soxna Aysatu Caam bàyyi dëkk fii ci Thiès, ànd ak kilifa yu bari teew ci jataay bi. Soxna Ami Collé Diop ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp muy waajur ndongo yi ñëw nañ teew ànd ak waa Tasawudu Subaan. Teew na fii Sëriñ Modou Ndiaye Thioune, bokk ci mbooloo ma wax muy kuréel safar, waaye jiite yi daayira bu ñuy wax Fulkul Mashhun. Sëriñ bi ñooñ ñëpp nag li fi indi Tasawudu Subaan moo leen indi mooy siyaare si la, sàkku si barke, noonu ko sëñ Tuubaa santaane ci nax ju. Dafa mel ne jéem a xamle dara ci sëñ Seex Coro dafay ëpp ci ñun, waaye dama ne moom ba mu ñu bëggee dimbali rek lañ xamal tuuti ci boppam, waaye doy na ci rek li Ousmane Fall mi nga xam fan yëpp la yëkkati. Danaan koo xam ni bi muy ñëw sëñ Sidi Muxtaar la tàggu, soo demee moom lay yëgalaat ni ñëw naa, kooku war ngeen a bàyyi xel kan la, ndax mas nañoo am gan goo xam ni baat boobu da ko jëfandikoo, mooy koo xam buy ñëw day tàggu sëñ Sidi Muxtaar. Te sëñ wax na ma ko léegi de, ni ma démb tàggu naa ko ni ko Cees saa jëm ci Tasawudu Subaan. Kon mel na ni loolu rek doy na sëkk sëkk ci xamle kan mooy jëmm ji tedd toog muy sëñ Seex Coro Mbàkke. Sëriñ bi mbooloo mii di Tasawudu Subaan, maa ngi koy wax Dugal ko ci sëriñ wax na ma léegi ni xolam bu sedd daal tax na yéen waa Tasawudu Shubaan yépp mi ngi leen di ñaan siyaar bi ni ngeen fanaan si këram. Moom la ma wax léegi, nee na siyaar bi di ñëw ak lu ngeen mën a programme ak fu ngeen ko mën a programme, ñaan nañu tepp lépp te fanaan si ko këram. Kon sëñ bi moo ko wax de, nee na ñu defee ko Mbàkke Kajoor, nee ñu fekk ko Mbàkke Kajoor fanaan si fa. Kon sëñ Talla, Sëriñ Cheikh Diouf nee na dina nekk ca bopp ba su ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi ak kilifa yëpp. Kon siyaaru dëkk bi la ren. Léegi la ma ko sëñ wax ni ma li ma leen bëgg a fayee day mënuma ko, waaye fanaan seen Mbàkke Kajoor. Kon nag sëñ Aliou, xibaar bi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñi ngi siyaar baax ni ma ko waxee sëriñ Cheikh Diouf mi toog, ndax kenn la ci mbooloo mi ak njabootam yëpp ne ci mbooloo mi. Sëriñ bi nag sama kàddu dama koy daanele sant dëkkandoo yi yëpp, den gërëm, mooy ñi ma dëkkan, ñi wër daara ji. Yaakaar naa keroog bi ñu fi jógee ni daayira bi dañu fas yéene amal daayira ci kër sëñ Tuubaa yi, mel na ni ñeewante woon nañ ñoom, ndax ku ne tàmmoon nga tàkkusaan dimanche ñu daje sa kër. Ñun léegi nag Tasawudu Shubaan day dox na ba am 20 at, fas na yéene dimanche ju nekk ñu dem ci kër sëñ Tuubaa gi, jàng fa alxuraan, jàng fa xasiida, waxtaan fa sunu taalibe. Waaye keroog mel na ni yéeme na lool ci dëkk bi. Kon nag ñoom mënuñu leen a fay. Sëñ Jaas Jeng ngi toog, sëñ Modou Diop jànkatu xasiida ànd ak Cheikh Abdou Lahad, ñoom ñëpp teew nañ. Ma daaneel sama kàddu nag sëriñ bi ci seereel la ni sant nañ bu baax waa Tasawudu Shubaan. Jamono bu nekk sama kàddu gi bu doon luy sàppi ma xam ne sàppi na leen ñoom. Dama ni sëñ Abdou Lahad Mbàkke day dañoo dimbali, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Keroog ba ko Senghor tàggoo ngir dem, sëñ Abdou Lahad da ko ni jiite nga réew mi ba tey yaa ngi tàggoo ngir dem, waaye bu la réew mi gërëmee benn war ngeen a gërëm fukk, ndax dañ laa jiital te waruñu la, dañ laa jiital te fakkastaluñ la. Buñ la waroon sab liggéey du àgg, buñ la fakkastaloon sab liggéey du rafet. Loolu nag moo dox sama diggante ak ñoom. Waruñu ma, fakkastaluñ ma. Su ma taxawuloon siyaar bi nii, yaakaar naa dinañ la fi siyaar di la siyaar ba julli gee. Waaye xam ni da ngay delluwaat ci sëriñ bi, xam ni da ngay delluwaat Touba, moo tax ma ni siyaar bi ci benn fànn nañ ko yemale fa, waaye sëriñ moom ci mbaaxam dinañu mottali lépp. Ku nekk aaju ja nga am fas ko fa nga toog, ku nekk rek aaju ja nga am dinañ ko ñaan moom sëñ Seex Coro mii toog mu ñaan leen si ak yëpp fajo ba ku fi jógee rek nga yëg yokk goo xam mosoo ko woon a yëg ci këru àdduna. Loolu sëriñ bi Yàlla nga ñu ko defal, nangul ñu ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, bismillah. Sëriñ bi daayira Tasawudu Shubaan ñi ngi nii, ni ko sëñ Ousmane waxee, wax na taarixu daara kii daayira bi ba duñ ci jaaraat. Sunu waajur yaa ngi nii di def kuréelu àllarba, soxna yi def samedi, xale yi def alxamis, góor ñi toog nii jàkkaarloo yi doon jàng, ñu def guddi àjjuma ak daayira dimanche. Seen yitte yépp du lenn dul liggéey Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg. Ci noonu ko Ousmane waxee, jamono bu ne dañuy wax ni saa bu nit ki bindoo ci Tasawudu Shubaan xool loo xam ne bokkul ak li Sëriñ Tuubaa digle, su ko neexee mën naa ba deetu tàggoo. Saa boo xoolee rek wala nga dégg kàddu Tasawudu Shubaan wax ko wala jëf ñu jëf ko, nga xool dëppoo wala li Sëriñ Tuubaa gërëm, bu la neexee mën ngaa bàyyi. Loolu moom jamono bay dañ koy wax te ñaan ki nga xam ne mooy dimbalee muy Sëriñ Tuubaa mu dimbali ñu boppam. Sëriñ Saliou Touré wax nañu ko démb, ñaan lenn jafe de Sëriñ Tuubaa yowa. Nee na bu leen Yàlla dimbalee ba ngeen Sëriñ Tuubaa yowa rek seen lépp baax. Démb nee na loolu dong mooy li jafe fi ñu toll, mooy Sëriñ Tuubaa yowa te gëm ko. Ñu ne loolu lañ ñaan Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa dimbalee ñu mën ko ne yowa rek te ne ca yowa. Yowa Sëriñ Tuubaa yowa nag mooy fexe ba tënk sa doxin ci ni Sëriñ Tuubaa bëggee wala nga jéem ko nag. Ñoom ñi nag noonu la ñuy doxee. Waa Kayaar, waa Dakar a ngi nii, sëñ Moustapha Gueye ànd ak waa Dakar muy cellule bi, Abdoul Ahad Ba ànd ak cellule Kayaar, fekk fi nag Tasawudu Shubaan bu Thiès ci nim séddalikoo muy samedi, dimanche, àllarba, alxamis ak àjjuma. Mooy ñi def dimanche ñooy defaale àjjuma. Du ma jeexal mukk nag sëriñ bi te bere lu ma cant Sëriñ Cheikh Sylla, ndax Sëriñ Cheikh Sylla damay wax ni moom lu ma neex rek la xam. Ba léegi dama naa ko soo gisee lu ma diisoo ak yow, damay ragal nga wax ma loo xam ne nii damaa nekk ci jubadi sax, waaye bëgg ma tax danaa ma maa ngi waat ci Yàlla ni bañ dalee ànd ak tey musuma sax musuma laa wax lu Sëñ Tuubaa génn. Man nag mënumaa waat loolu, waaye moom mën na ko waat ni moom musuma ko wax. Xëy na man sax mën naa wax lu ko neex, waaye moom lu mu la wax Sëñ Tuubaa tax, lu mu la defal Sëñ Tuubaa tax. Tey xale bii doon jàng muy Baye Aline Sylla moo ko fi ni jëlee ko Kébémer. Ki mujj tari bàyyee ma ngi ni toog muy Baye Souley Sylla, ma ngay tàllal loxoom. Seex Sylla ko fi indi. Fu nekk jëlee na fa tuut tànk indi ci daara ji, yëkkati addiyaam di la fayal. Yaakaar naa Baye Souley su ma juumul bi Isma tareek tey yaa ngi doog a teg sa tànk, la ca war moo ko def. Kon moom daara jëpp ak amal cant. Ba ñuy soog a def kuréel, am na at moo xam ne nii dani ma lu mbooloo mi soxla ñu wax ko mu jënd lépp. Koddaay si Ousmane Fa waroon sol tey moo ko waroon a xotti. Kere bi mu ne ginnaaw wax naa leen teral leen ni sëñ bi ngeen fekk si ma ci rek, loola dinaa ci barkeelu. Sëñ Ousmane mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la ngay sol ci kii bi maa koy kii xotti na ko. Sëñ bi daa am gan fan yii, xam naa ngi baalu, xam naa ciir gee taxoon mu xat ci moom. Nee na nga ñaan laale ko ci gan gi muy sëñ Seex mee moo tax ñëwu ko. Kon sëñ bi sa mbooloo ngoog, ñun nag Mbàkke ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ni teew nañ fi. Sëñ Bisaan bàyyiwuñ kenn de, sëñ Moussa Ndiaye bàyyiwuñ kenn de, sëñ Ndiaga Bal bàyyiwuñ kenn de, bàyyiwuñ kenn kenn, sëñ Bàcci Saar ñépp, sëriñ Mbàkke Bousso Bal, waaw mooy sëñ Mbàkke Bousso Bal ak sëñ Amdi Sëy, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi daal njaboot gàngoog, ñun daal amuñu kàddu, amuñu lu ñuy wax lu dul seeral la ni sant nañ suñu magi dëkk bi, sant nañ suñu sëriñ yi. Ñi ngi ñaan nga ñaan leen yàgg fi lool te ànd ku wér. Ànd bi rafet na lool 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 lool. Mel na ni nag day bëgg a guddi te sëriñ bi day delluwaat Tuubaa, ndax ni ko sëñ Ousmane waxe woon, ci sëñ bi la jóge woon, ci sëñ bi lay dellu. Kon nag lii suñ ko ci amee dañuy sant. Li ma ko waxe woon sànq na sëñ bi, pàkk bii sëriñ Ousmane Diop moo ko fàkkoon, yàlla na Yàlla dolli leeram. Mu doon sunu waajur, xalifa muy sëriñ Cheikh mi ngi ni toog ànd ak njabootam yépp. Yàlla dogal na man maay ki gën a féete ndaw ci njaboot si Ousmane Diop, waaye ñoom ñépp dañ ma jàpp dimbali ma ngir jëmmi sunu borom ji ak wormaal kàddu sunu waajur muy si Ousmane. Maa ngi lay seeral ni sant nañ leen baax, sëriñ Cheikh ak i rakkam, sëriñ Cheikh ak i magam muy sëñ Modou ak Soxna Ndey. Beneen bi ci des nag moom laay daaneele, sëriñ bi am na yéene lool jaar ci kër sëñ Tuubaa gi, su ko waxtu mayee rek dinañ ko def. Waaye ma seere leen ni moom mii toog, lii benn la ci li ngeen xam rek, benn mooy mu jóge Touba ñëw toog, te ku ne xam na ni waxoon naa ko démb, jàkkaarloo sëñ Cheikh Thioro ak seeni jëm mooy faj seen aajo, du bëgg leen neex de. Sëñ Touba moo ni fa nazatul xubbi mina cheikhi ila muridi hiyal masaya wal wala, suma juumul. Sëriñ bi jàkkaarloo ak yow am mbégte, nga xool ko mu xool la, moo lay jariñ. Kon moom bëgg noo jariñ moo ko indi fii, waaye jot gi mayu ko ko. Ba ca des, sëriñ bi ni lu sëñ Saliou Mbacke mébétoon, te ñun waxuñu ko de, sëriñ Saliou moo yàgg mébét Tasawudu Subaan am kër Touba. Sëriñ Cheikh Thioro wooñu bañ ñëw, mu ni nañ leen daggal kër sëñ Touba fii ngeen moom ko. Ah, sëñ bi ñu boole noonu mi ngi ni toog, kayit yi mi ngi ak man. Kere ba ñuy dem damaa wut délégation leen, sëñ bi joxu ko Boubacar Diop, Tasawudu Subaan la ko jox. Sëñ bi dimbali ma nga defal ma ci turu Tasawudu Subaan, kayit yaa ngi fi ci néeg bi. Mu defal ñu ko, ñu am ko foo xam ne nag am ko jafe na. Maa ngi fi mujj bisub Daaru Muxti. Keroog dama leen amatuñu sañ-sañu dem Touba te jaaruñ ci kër gi, donte dañuy taxaw xool pàkk bi, pàkk bi xool ñu dem suñu yoon. Balaa yàgg rek sëriñ bi dina teg si xeer wi. Dama koy bañ a annoncé fii, waaye mbokki taalibe bi ñi ngi ci def waxtaan wi xóot ngir moom mu ñëw tegal ñu xeer wi ñu tàmbali liggéey bi. Yaakaar naa nag koo xam ni tey moom bu sañoon doo tumuraanke ci benn boor, Lu mu xam wax na, lu mu am defal na la. Loolu mooy doo ko fay sëñ Fallou, mooy sëñ bi toog nag sëñ Talla, loolu mooy sëñ Cheikh ak Tasawudu Subaan. Kon nag sëñ bi ñu ngi tuubal ñëpp ñoo xam ne tey waroon naa tudd seen tur te baaxu ko tudd nag, waaye yaakaar naa su ma yemoon ci si Aliou Guèye mii rek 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 tudd turam mu yóbbaale ñëpp, ndax dëkk bi noonu la ñuy doxee moom. Sëriñ Fallou mi bu yëkkatee kàddu mën a yóbbaale ñëpp, te yaakaar naa sëriñ Mor Lo yàlla yàlla dolli leenam yëkkati woon na kàddu joxoon ko loolu, mooy ngay yor kàddu doomi soxna yi te mate ko loolu. Kon sëñ Ali maa ngi jéggalu ci guddee guddal gi, di leen seereel yéen waajur yi, yéen dëkkandoo, yéen kilifa yi ni Tasawudu Subaan sant na sëriñ Cheikh Thioro Mbacke. Lim ñu joxit ndigal la, ndigal la ci ñu fanaan si Mbacke Kajoor. Da ngeen di bàyyi xel si Ousmane wax de, sëriñ bi daa xotti ay diplôme ni ko demal toog Mbacke Kajoor te xaar ma fa. Mu toog xaar ko ba mu nekk xalifa sëñ Baara, mu toog xaar ba mu nekk xalifa sëñ Tuubaa, mu ni ko ñëwal fii. Tey mu ñëwaat ne dem leen Mbàkke Kajoor fanaan fa, ñu seet ba xam nag ñun. Waaw, man kay dama ab laaj laa wax rek, bañ ko toogloo Mbàkke Kajoor dafaa toog moom fanaan loo ñu fa ñun. Waaw, man day damaa wax sama wax rek bàyyi ci yéen. Kon sëñ Ali bismillah. Sëriñ Cheikh nee na jort na ni ku fa fanaan lu mu am jox la ci. Sëñ bi maa ngi jégalu de. Bureau Tasawudu Subaan day bureau bi mooy ñu jiite liggéey bi, waaye jëmm ji toog muy si Alioune Badara Seye, sëñ bi sax nee na mat ngaa sant, ndax amu ci benn yoon boo xam ne nii, ndax tiitoon naa lool ci sëriñ bi ñuy waaj ngan gi jokkoo maag moom bu bi ci guddi, dama ne ko sëñ bi yaa ngi def erreur de, ndax doo bàyyi ma woo sëñ mu ne ma jaru ko, li nga war a wax wax naa ko, li nga war a def def naa ko. Kon sëñ Badou ñu ngi lay seereel ni sant nañ la ci kanamu sëriñ bi, sant nañ bureau bi ci kanamu sëriñ bi, sant nañ mbooloo bi ci kanamu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي وليهب حذاقة والنور وفي الصراط يسر المرور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen bal xaq, di leen bal xaq. Yàlla nu yàlla boole baal. Di siyaare sunu kilifa, di kilifa taalib yi yépp, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ko wér lool, te aajoy saahir ak yu baatin yépp faju, te yàlla mosoo ko kenn dog yépp ci saahir ak baatin. Lu nu ko yéene yéene moo nu gën a xam la mu yéene boppam. La mu yéene boppam yàlla na ko yàlla yombalal ci saahir ak baatin. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Modou Aminta Fall ak Serigne Fallou Fall moom Serigne Assane Mati Bal, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mujj gu rafet ak jaamu yàlla buñ nangu. Di nuyu Serigne Alla Diouf imam ak sëñ Bakki Boussa Ñang ak sëñ Bakki Boussa Bal, Serigne Amdi Touba Ndiaye, Serigne Cheikh Diouf mi ci sama wet, bàyyiwuñu kenn kenn ku ne cër ba nga xam moom la nu suñu borom jox, yàlla nga ci am ngërëmal yàlla ci saahir ak baatin. Képp koo xëy tudd na ko ci biir it, xel mu matadi la, waaye bëgg suñu yéene tudd na ñëpp. Di ñaanal sëñ Boubacar Diop mi nga xam ni diirob ba nu ko xamee ba tey xamuñu ko ci lu muy yënguti ci yaar daayira yi ak daara yi képp lan ko xame, daayira yi ak daara yi ci lay xëy, ci lay gont. Yooyu yaar nag ci jamono jii nu toll gisuñu lu ko gën a mën a dundal diini islaam, ndax soo nekk ci daara yi di leen jàngal xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, soo nekkee ci daayira yi itam dana la wóor ñi nga tàggat ci daayira yi pom yi nga xam ne moom lañ gënoon a bëgg, la Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg ñu ba ko te doomam yi ñëw fetli ko, daañu xam ne ñu duñu tala fo yi di jëm fenn. Te fii ki Madina Fall Ngénte di misik wala am wenn xew di misik, di takk soxna di misik, ginnaaw Yàlla daayira yi ñoo ko fi jële. Te bu fi 10 jógee, mën nañ ni juróom-ñaari yépp mu ngi jaare ci buubu mi, Boubacar mi. Yàlla dimbale ko it ñu nangul ko, ndax nangu rek mooy li gën a am solo. Yàlla sax loo ko jaamu jaamu, li fekk nangulu la rek, la nga koy jaamu du am njëriñ. Doomu aadama itam bu la nangulee, loo bëgg a liggéeyal ci ñoom ci Yàlla dana la yomb. Waaye dañuy ñaan sun borom musal ci ndogi saahir yu baatin yi, ba fi nga bëgg àgg nga àgg fa. Kenn ku ne daa am lu ko Yàlla jagleel loo xam ni du lu mu fàggul boppam, Yàllaa ko ko faggul mu nekk ca ba bu ca nekkee am ca ndam. Ndax Sëriñ Tuubaa li muy am, li muy réy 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 ak coonaam bi li muy réy réy, kenn ku ne xel na daj na lu ne, waaye téewul mu ne kaw ni xaadima nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisaab. Nekk gi ma nekk xaadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak di liggéeyal alxuraan, yaa ma neexee Yàlla la, waaye du lu ma fàggu. Kon loolu mën nañ ci sukkandiku ci ni képp koo xam te ni bii suñ borom moo la bëgg a dimbale, da lay daal di jëmale fa ko neex. Mel na nag kon suñ borom jëmale na fi nga xam ni moo ko neex, ndax gone bu ci bokk dana jub ci saahir ak ci baatin. Gone bu ci bokkit mën naa deñ ak réer, te jaamu Yàlla dafa laaj xam jëkkee soog di jaamu Yàlla. Wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu zu wahami. Fajtahidu fi l ilmi ya ixwaani wa taati l mawla bila tawaani. Man faatahu al ilmu maa taati fa sawfa yaclamu lada al mamaati. Wal yaqtadi al aabidu bil muttabici li sunnati rasul Ahmad al Lamin. Kon Serigne Touba ku fonk xam-xam la, bëgg na taalib bi yépp ñu wëlbatiku jublu ci xam-xam. Ndakaaru gii rek soo ci doon dem, Yàlla dogal nga jàng ba mbedd moo jaar moo jaar xam ne mii mbedd mooy mbedd sàngam, àgg fa nga jëm dana la yomb. Waaye ni képp Ndakaaru xamoo menn mbedd, gisoo koo xam, fa nga bëgg a jëm dana jafe. Kon xam-xam Sëriñ Tuubaa musu koo ginnaawal te du ko ginnaawal ba mukk. Yow nag yaa ngi góorgóorlu di xamal xale yi alxuraan gi, di xamal xale yi seen wàllu fiq, di xamal xale yi lan moo di taalibe. Kàddu yi dañuy bañ mu gudd lool, waaye li ñuy mujjantal rek mooy dañoo am kilifa goo xam ni ñépp war na koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér lool. La ma daa ñaanal Sëriñ Salim Mbàkke, nga xam at mu ma dikkee jox ko leetar, dama ko naa Yàlla nanga fi yàgg lool ba mel ne Yàlla dala fee fàtte, waaye Yàlla la teral ba mel ne yow dong la bind. Loolu itam Yàlla na ko Yàlla di Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, ndax bi mu ñëwee fekkoon na ay waajuram bëggan jullit yépp nekk benn, mu ñëw daal di teg tànkam foofee moom itam di santaane waxtu wu nekk ñuy soññ ci jaamu Yàlla, te xam ne jaamu Yàlla lan fi Yàlla indee. Mel la Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke waxan, woote ba pare layyee, ndax ba mu wootee deqale ba nopp joxe ay dog yoo xëy ku def la neen yaa ko def, waaye lim la jox boo ci nekkee doo tala def la neen. Ba asamaan set mu woo mbooloo mépp ñu teew. Cheikh Mouhamadul Mourtada daf leen ni fii nag wooyewuma leen fa dara lu la jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Kon xam ne moom wàcce na ko fa def la neen yow la. Mu ni ku ragalul Yàlla itam Yàlla bind na loo ragal. Sama xel daa dem ci usines yi ñuy tabax di fa ngir bëgg a xeex ak yoo képp ak ngootoot, moo tax ñu di fa liggéey poudre ak i pompe, lépp bëgg a xeex ak yoo ak ngootoot képp, te ragal leen doo nga tax. Kon ki bind ngootoot bind yoo nga ragal ko ba jaral tabax usine, embauché fa mbooloo mu jeex di leen fay, kooku nga war a jëkk a ragal. Kon noo ngi ñaan Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi. Dañuy faral di dégg muy wax ni.
Sëñ bi nee na sëñ Murtada teg sax ne la ko cee ragal Yàlla doo nga la ci mën a musal.
Waaw, mu ne la nga cee ragal Yàlla rek la ci mën a musal, moom la ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke teg. Waaw, fu ma tolloo ci woon léegi.
Yoo ci yoo yi ci laa toll woon. Xam nga ñaata nit buñ ko doon séddalee, ñaata cër lay doon yoo bu doon tolloog yoo, ñaata yoon la ëpp yoo, wala buñ leen doon peese ñaata la ëppee yoo? Yoo rek nga ragal ko, ki bind yoo, bind lu ëpp doole yoo, kooku moo mat a ragal ci saahir ak ci baatin. Te inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Sëriñ Tuubaa ni na boo jàngan fànni xam-xam yépp ba mu jeex te ragaloo Yàlla, yaa ko xamul daraayam. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ci nu am ak ragal Yàlla, ndax moo ni mën a jëriñ tey, moo ni mën a jëriñ ëllëg. Seex Sidi Muxtaar Mbàkke day faral di wax ni na ngeen fonk jaamu Yàlla, te na ngeen fonk waxtu yi juróom, te na ngeen di jullee ji ci jàkka yi, te kenn ku ne fu ko julli fekk jàkka ji ko gën a jege na ci jullee. Kon kooku day mel ni moom soxlawul ku jullee si fi moom, ku julli la soxla. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke daf noonu, koo xëy Yàlla la ñor, fu waay jaamoo Yàlla mu neex la, waaye koo xam ne sa bopp la ñor, fu waay jaamoo Yàlla fu dul ci yow mu naqare la. Kon Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mucc na ca loola. Yàlla dina ko dimbale ci li mu am, li am, li mu bëgg lépp, Yàlla dina ko ci dimbale ci saayir ak baatin, incha Allah. Te xam nañ ne bi mu fi toogee léegi, léegi ñu ngi koy dàkkante Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke alquran, ndax jamono yone mu ngi soññee ñi jàng alquran, te alquran buñ ko bàyyee jàng musiba wàcc ci réew mi. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba Serigne Touba ni mu bëggee woon ñu jàngeen alquran ba na kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihil haadi wa nafsi bi zakka. Kon alquran amul morom, ndax Serigne Touba lépp lu mu def muy wéttalam, def ko ab xaritam, di ca sàkkoo gindi, di sàkkoo gindi képp ku ma ànd da, war nañoo xam ne alquran amul morom. Kon sëñ boobu, Yàlla na nga am ndam ci alquran ji. Ñëpp Yàlla nañu am ndam ci seen doom yi ñu yëkkati dugal ko ci alquran, Yàlla bu seen yaakaar tas. Sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi dellu si ci seen mbir, nu nga lay ñaanal Yàlla boo amum ndog ci saaxir ak ci baatin. Yàlla Yàlla nangu say jaamu Yàlla. Taalibe boo seen liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmam képp la bëgg. Yàlla na nga làq ngërëmal Serigne Touba. Yàlla la Yàlla may loo ko liggéeyale ak fond ak wér ga ba liggéeyal ko ba làq ngërëmam ci barke borom Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñaan sëñ Sidi Muxtaar yàgg fi loolu te wér. Noo ngi sant bu baax ci jotaay bii, muy jotaay boo xam ne sëñ Tuubaa moo na ko faggul te jaaree ko ci jëmm ji toog di sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Sëñ Cheikh, nu ngi lay siyaare, di siyaar tam ñi nga àndal ñëpp jóge Tuubaa, li nga xamante ne am nañu ak cant lool ak mbégte lool ci ñëw bi ñëw fii, ndax sunu njariñ képp la. Waaye nag di santam ñi nga xam ne ñoo waral mbir mi, muy sëñ Boubacar Diop mi ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Mamadou Fadal, barke Cheikh Mamadou Lamine Bara, sama borom guddal sa fan. Ñaan sama borom sàmm la te aar la, te yaakaar ji sëñ bi am ci yow tam nun kenn ku ne xam na ko, ndax samedi rek maag yow ak sëriñ bi la ca Nganda. Waaye nun de bëgg nañ ci yow loolu barke sëñ Fallilu. Da di kenn ku ne ci nun de jox nga ko wàccuwaay ci sëriñ bi, te nun de lu nu am sëñ Sidi Muxtaar sa jëmm ji tax ñu am ko. Xam naa 15 mbajj yu ma jox moom sëñ Sidi Muxtaar, 15 mbajj, ay darab, ay yére, ay dàll, lépp la ma jox. Waaye lépp rek nu ngi la koy sante, ndax dafa am jotal goo xam ni suñ diggante sëñ bi, loolu yow yaa na ko may ci sëriñ bi. Di siyaare suñu kilifa yi ne yëpp, tàmbale ko sëñ Fallilu Lo imam rek, boo ko tuddee tudd nga ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nu ngi lay ñaan nga yàgg fi lool. Li nga bëgg daal yaa ko xam, Yàlla na ko sëñ Tuubaa def nag yow. Te noonu xam nañu, ndax am nañ tuut lu ñu xam ci yoon wi, ndax dañuy wax ni sëñ Fallu ku mu yar rek am nga loo xam. Te sëñ Fallu ma yar, day wax ni sëriñ Fallu ma yar, yor na ma 10, yor na ma 8 at moom sëñ Fallu. Sëñ Fall dem jox ma xabru ba ma yor ko, maag sëñ mañ. Kon damay wax ni man du ma gan ci yoon wi, am naa lu bari lu ma fi xam. Waaye Mbàkke, nooy sant baax di la gërëm. Noonu de sëñ Tuubaa rek la ñu am, moom rek lañ bëgg. Waaye sunu sëñ Tuubaa mii de, Teg nga ko foo xam ne ñun sant nañ la, gërëm nañ la. Noonu la ñaanal baax nag, sama borom guddal sa fan ba léegi yéen lépp nga ko. La ma la woon ci biir rek maa ngi dénkaat buubu mii nag, maa ngi la koy dénk buubu. Waaw, loolu rek laa wax, ñun buubu lañ lay dénk. Yàlla musal ko seytaane ak ay pexe. Buubu dafay liggéeyal lislaam, am lu mu def ci dëkk bi tañ xam ko nag, ndax dëkk ab barab boo fa juddoo ba am 100 ans dootoo xale, te man Medina Fall gi laa juddoo. Waaw, kon buubu sëñ Seex ñoo lay xamal ni kenn rek la liñ bëgg sunu njaboot, ndax naa ne la xaadim ki ma tudd sëñ Tuubaa moom laa ko jox. Waaw, sama njabootam mi ngi fi, sëñ Baara mi ak njabootam gépp ñu ngi fi. Kon sëñ buubu kenn mënu ko fay. Li ñu koy ñaanal mooy Yàlla guddal fanam, daayira bii mu jiite nag ak mboolem sëñ Tuubaa mii, Yàlla ci am ndam. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax Mbakke, di la gërëm, di la xamal ni bég nañu, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nu ngi ñaan daal moom nga at bu ne nag nga defal na ko nii rek. Waaw, moom daal dañoo bëgg nga yàgg fi lool barke sëñ Falilu. Waaw, nga yàgg fi lool. Nu ngi koy ñaan ci barke sëñ Falilu saa waa ji. Jërë ngeen jëf.
Sant bu baax, yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bi. Kon ñu jox suñu waajur sëñ Mbàkke Buso, moom it mu jël kàddu ci turu daara ji ak kilifa yi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أصحاب المعالي، السادة العلماء، السادة رؤساء الدوائر، أيها الحضور الكرام، السادة المشايخ والعلماء الأجلاء، أيها السادة، أيتها السيدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني جدا في هذه اللحظة المباركة أن أقدم لمعة من تاريخ أو من بعض الكلمات العربية أمام الشيخ المجيد الممثل الخليفة العام للطريقة المريدية. أحييكم أطيب التحية وأرحب بكم أشمل الترحيب. لن أختتم الكلمة قبل أن أتوجه بالشكر العميق لشيخنا الفاضل عبد الأيمان شيخ سيدي مختار Sëriñ Baara, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, أيدك الله وأطال عمرك بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، بركة الشيخ الخديم رضي الله عنه. Ginnaaw bu nu sante suñ Boroom, julli ci ngën ji mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu bokk yi teew ci jataay bi yépp. Waaye nuyoo boobu nu ci jiital sunu kilifa gi nga xam ni muy Sëriñ Cheikh Thioro mii tey nu di ko xoolee jëmi sëñ Sidi Maxtaar, waaye nu koy xoolee jëmi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mu mel ni li ñu wax ci moom lépp dégg nañ ko, waaye nag xam nañ ko, ndax koo xam ne yaa ngi seet télévision yi guddeeg bëccëg, xew-xew yi xew ci Touba, di nga gis mu nekk ci wetam toogaay boo xam ne mat ko sëkk, mu toogal fa mboolem taalibe yépp. Bon, noo ngi ñaan toogaay boobu mu yàgg lool. Sëñ Sidi Maxtaar yi nisar yi mu nisar te jële woon ko ci waajuram yu tedd ya ak magam ji fi bàyyi ko muy Cheikh Modou Lamine Bara, mu gën a gudd fan ci ñi fi mos a toog ñépp, ba nisar yi ñu nisaroon mu yeggale ko ci sagoom, ànd ak jàmm ak taalibe yépp. Sëñ Cheikh Thioro, noo ngi lay siyaare, noo ngi lay xamal ni la nun waa dëkk bi, rawatina daari Sëriñ Malick Anne di nga xam ni wala Sëriñ Boubacar mii bàyyi ko te wuutu na fa, wuutu fa suñu jëm maag sëñ Aline Gueye Male ak Maguette Wade. Sant nan ko noonu cant gu bér a bér a bér, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax diiru bi fi sëñ Malick jógee ak bis ni ki tey, Yàlla def na cër bu mu joxoon sëñ Malick Anne, jox nan ko ba mat sëkk, dara dara wàññiwu ci. Li nga xam ne mooy daraja yi mu joxoon sëñ Malick Anne, dara wàññiwu ci. Bépp siyaar bu musa def Tuubaa ànd ak mbooloom tasawudu subaan mi, buñ nee suba la dina xëy sama kër, jël lim bu am solo ñëw sukk sama kanam ni ma jëmmi sëñ Malick Anne ji laa ko teg ci loxoom, ñaanal ma ma door dem. Man ko ca kanam rek. Yàlla def nag daayira bi noonu waa dëkk bépp amal leen cant ak ngërëm, ndax daayira bari na nu ñuy doxe, waaye boo seetee daayira yi dangay dem a dem, boo jàngee xasida Sëriñ Tuubaa yi, gis ni mu doon daj ci diggante ma boroomam, di nga xaw a tiit tuuti.
Tiitaanga ba ana mooy lan? Mooy dañuy jël sëriñ bi defe ni ñoom sëriñ bi la ñuy liggéeyal, fekk seen bopp la ñuy liggéeyal. Bari na fi loolu, xam naa ci lu bari. Daayira bii nag ñoom ñëpp dañoo sosoo ci daara, ñu tàggal leen ci daara, yar leen ci daara, xamuñu lu daara, bon mënuñoo jëm feneen fudul ci daara. Ñaareel baat, ñu jël seen bopp, mboolem kilifa gu nekk ci dëkk bi ñu jël seen jëmm dénk la ko, nga di leen sàmm. Mbooloo nag liy tax mu gudd fan te yàgg te barkeel mooy ay mag dañ cay tàbbal seen loxo, ndax àndub xale kese kese bu yàggee te dëgër te tegu ci yoon, mag ñaa ca teg seen loxo. Bon noo ngi lay seeral ni ñu tege ci yoon lañu. Sëriñ Saliou Touré mii fi Yàlla andi, nga xam ni bi mu fiy jëkk ci ngërëm la fi dikkee, moom day bokk na ci ñi nga xam ne mu ngi bàyyi xel jamono bu nekk di teg bëtam ci mbooloo mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bon ñoom dem nañoo dem ba am nañu kersa ñu leen di seen fenn foo xam ne neexul Sëriñ Tuubaa. La ko waral nag mooy lii sëriñ wax ci gàttal rek, ndax yonent bi dafa ni xayrul kalaam ma xalla wa dalla. Sëriñ Tuubaa dafa ni usunukum maan min arrajimi salaasatun faltafhamu manzumi awaluha almasjid summa thani dawaamu sikrillahi ya ixwaani salisuha tilawatu alqurani bi tu'lima tadaburil maani. Gis nga ñett ñi, képp ku ci tënku rek mucc nga ci seytaane. Sëriñ Tuubaa ko wax, nee na li leen di aar te leen musal ci seytaane rajim, nee na ñett dong la, na ngeen déglu lii may wax. Nee na ba ci jëkk mooy ngeen di nootoo jàkka. Nee na jàkka ku ca nootu ak moom di nga mucc seytaane. Nee na ñaare ba mooy sax ci sikar jamono bu nekk, seet làmmañ di tooy ci baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Nee na ñetteel mag mooy jàng alxuraan ànd ak laab nag, laab googu nag mu ànd ak settantal di tadabbur alxuraan. Bon xasida yi li ñuy bari bari bari, sëriñ bi daa bëgg ñu di ko jàng waaye ñu di ko firi, ndax sëriñ bi ñeent la ci andi li alxuraan wax la wax: amrun wa nahyun wa waxdun wal waid, digle ak tere, dige ak tëkkoo. Ñeent ñooñu nag boo jàngi alxuraan te settantal ko, jàng mbindum Sëriñ Tuubaa, dina la nañ ba kenn dootu la mën a fës di la jëme feneen. Ñoom nag fii lañ tànku sëñ bi. Dinaa la xamal ne day ñu noppal Sëriñ Tuubaa lañu, ñu noppal ku fi teegal Sëriñ Tuubaa la, ndax kenn musula sëñ Saliou Touré musula jóg benn yoon di def benn intervention ci tooxi doona ju def ngir ñoom ñi musul am. Te nun daayira bi bi ñu ko sosee ba léegi sunu kanam la. Wan ñii xam nañ fi ñu jëm, na nga leen ñaanal, yaa ngi leen di ñaanal sax, waaye rawatina nag li nga nu dig muy dig boo xam ni yaakaar naa di nga bari ay gan kera, ndax Mbàkke Bari googu nga xam ni fa ne Mbàkke Kajoor googee nga xam ni fa nga nekk, Mbàkke Kajoor day béréb la boo xam ni yoonu murit bii fa la sosoo. Ahyaytu mawlidi nabi min asasin, yoon wi lépp bu doon am carte d'identité dama naa kayitu juddoom mooy Mbàkke Kajoor gële. Mbàkke Kajoor googu nag mag ñi jébal Sëñ Tuubaa ñëpp, ñi jëkk jébal ci yoon wi Mbàkke Kajoor googu lañ jébaloo. Loolu moo tax sëñ bi jël sa diplôme yi nga aman ni la demal ca Mbàkke Kajoor googale, lépp dina la fekk tey incha Allah, lépp dina la fekk. Yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér, yàlla na nga yàgg lool sunu kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbàkke.
Sant nañ baax ci kàddu yi, rafet na, am na solo te tënku na.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaamaani ala man laa nabiyya ba'dahu. Barke Borom Touba, doole Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal Muridati. Ana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Thioro, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal te mu jig la bi barakat Cheikhil Khadim. Maa ngi nuyu Sëriñ Basiru Fall moom Cheikh Mamadou Fallilu Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ko jox wàccuwaay bu baax. Di nuyu Sëriñ Fallilu Lo, di nuyu imaam yi fi teew yépp, ndax bu ñu duggee ci lim mën nañoo jël waxtu tey timis gi mu ngi ñett. Di nuyu Sëriñ Cheikh Diouf, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu mbooleem bokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di sant Sëriñ Boubacar ci turu daayira yi ni ñu ko waxee, te tasaw du subaan jiitu ci. Ñaari kuréel daa nekk ci dëkk bi ak daayira yoo xam ne tënkuwuñu ci benn kuréel, waaye ñépp maase nañu di la sant yow Sëriñ Boubacar. Sunu cantuk bopp a ngi ci biir. Di la ñaanal itam li ñu wax léegi Sëriñ Cheikh Thioro, te wax naa la ko bii, li ma yéene ci yow naa la ci jiitu.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ci tënk, dafa am mbokkum taalibe bu baax muy wax ni ñaan jërul guddal, ndax mën nga ñaanal nit ki milliard, ñaanal ko nangam nangam, fekk am na lu mu bàyyi, loo bàyyi. Waaye boo ko ne li nga bëgg yaa ko xam rek, moom la mu bëgg moo ko xam mook Yàlla. Waaw, mooy ñaan gu mat gi. Kon li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ci ñaan gi la mbooloo mépp ñaanal mooy loolu. Cant gi nag, mboolem daayira yi li tàmbalee ci Tasawudu Subaan bii nga jiite, ñoom dañuy wax ni bu leen sant, ñaanal leen. Ndax sëñ Fallou wax na ko léegi, yonent bi moo wax ni ñiy jàng Alxuraan te di ko jàng li ñoo gën ci nit ñi, nga bokk ci. Sos daayira, sos daara, maanaam génn ci daara sosub daayira, di jàngale ci daara ji, di jàngale ci daayira bi, di sol xam-xam ci dënn yi. Kon ñoom ñoo la war a sant. Soo amee loo leen defal na nga ñaanal leen, li ngay dugal ci ñoom barkeel. Ñoom nee nañ sant nañ la, gërëm nañ la, seen xol sedd na ci yow lool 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 lool. Seen yéene daal mooy li nga xamante ni bii bëgg nañ ko ci yow, Yàlla dimbali leen ba ñu man ko. Waxtu wi xat na, waaye mën nañ ci wax lu bari, ndax jortu nañ ni bokk nañ ci ñi la gën a xam nun ñi itam. Jàpp naa loolu bu baax a baax. Tasawudu Subaan ak sëñ Boubacar nag ndawalu guddi lañu ko dajee deen yow rek yaa daj. Ndeysaan seenu baaxa noonu ko sëñ Alaaji Mbàkke bu sa waxee, noonu lañu def mag ñëpp. Kenn ku nekk dem nañ feew jox la seen bopp, boole ko joxes tuut. Te xam nga sama classe gi dañoo bëgg xaalis. Noonu mu def keroog la def, oto la gaare, doomi Cheikh Diouf ko indi, mu dindi lim bu takk ko ni ma suba la ñuy ziyaare ji, ñaanal. Barke Sëñ Tuubaa. Boo ko waxuloon daanaan cell rek, ndax day am loo xam ne boo ko waxee day mel ni wane daraja. Waaye ginnaaw wax nga ko rek, bee boon wax ko, noonu la def keroog. Ñu ngi koy sant, ñu koy gërëm, ñu ngi koy ñaan. Noonu bu nu sañoon lu mu bëgg rek dana ko am, ndax noonu ku ñuy geesu rek bëgg nañ nga jag, te doona ragal defet nag. Noonu ku nu faral dañuy bëgg nga am ndam, te sëñ Boubacar danoo far, xam na li ma wax, xam naa li ma wax. Noo ngi koy gërëm, noo ngi koy sant, noo ngi ñaanal Tasawudu Subaan ñoom itam, di leen ñaan sunu borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moo leen tënk lii sëñ Boubacar, loolu Yàlla saxal ko. Damay profité waxtu wi ndax xat na te léegi waxtu wi jot. Kon li ci des nag ci sëriñ Cheikh Thioro mi rek lañ koy wax. Li ci mat a wax lépp Ousmane wax na ko. Man ba Ousmane waxee ba bu sëñ bi ñaanal mu jeex, mu doy ci man. Barke sëñ Bamba. Waa ji daa dikk jox Cheikh Ibra Fall addiya. Mu ne ko waaw góor doom. Mu jël fas wam yoroon jox ko. Mu ne ko waaw góor. Mu jël doom ja jox ko. Mu ne ko waaw góor. Mu summi mbubb ma jox ko. Mu ne ko waaw góor. Mu ni bëri làmb lu mu ko jox amul, mu jooy. Mu ne ko wax nga dëgg de. Ba mu jooyee la ko ni wax nga dëgg. Ousmane daa jooy. Te rongoñ fa mu nekk dafa sori. Yow bi nga wax bi nga noppee bu sëñ bi ñaanan, barke Cheikh Ibra Fall doy na ci sama wet. Man amatuma woon lu may wax, waaye nag kenn du la jox kàddu nga ni déedéet, te xam lu baax te man ko wax. Day mel ni keñaan la mbaa soxor. Loolooy sunu sababu yëkkati sunu kàddu. Sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi lay sant. Man ko fekk Mbàkke Kajoor keroog laa jëkk a toog ak moom jataay yi, xamoon ci mu déggoon ci moom nag ay dégg-dégg, waaye keroog ba ma toogee moom laa ko jàpp. Yow dafa mel ni mu jàddit nga. Ba nga jàngee ba ñëw jaar fa nga jaar, sëñ bi xott say diplôme yebal la Mbàkke Kajoor ca joojo jamono te neexut, te foofu fa la yoon wa sosoo. Day mel ni lu bari dana fa dellu. Sañu ma ni lépp fay dem de, waaye ku dem jamono yooyee nga fay dem ak fi mu ne xam ne wuute na. Man mi sax bëgg naa fa kër, xam naa sëñ Cheikh ngu nag may toppatoo, waaye may keneen ku ma joxit ma jël. Waaw, kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal nag. Noonu sunu xol sedd na de, barke Xaadimal Mustafa. Sedd gi sunu xol bi sedd, Tasawudu Subaan lañ koy sante, ndax bu dul woon moom gaw ma ni daan toog yow ci Cees gi. Sëñ Boubacar, ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Cheikh, sunu xol sedd na ci yow bu baax. Keroog ba ma toogee ak moom la jël sama numéro téléphone, ma toog 3 fan, Abdou Aziz Diop woo ma, wax ak man la may wax ak man. Sëñ Cheikh Thioro ni ma numéro boobu na nga ko téye, saa yoo fi wootee ñu wuyu la. Barke sëñ Tuubaa, loolu yëg la. Moo tax saa yu ma fa wootee rek ñu wuyu ma. Man saa yu ma wootee rek ñu décroché ma. Léeg-léeg sax xam naa léeg-léeg ma jox ko keneen nag, bu wootee duñ ko wuyu, ndax numéro bi leen di wol lañ dul xam. Waaye man saa yu ma woo rek, bu dee sama bos ñu wuyu ma. Loolu sëñ bee ma ko may. Ñoo ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Tey jii nag aajo yi daa faju bu loolu moom leer na. Maamam Jalla Moussa waxoon ne faj aajo moo ci gën a gaaw. Lu mu wax boromam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, naa ragal ci xarnu bi. Dem ba ca biir woy wa mu ne rijaal yi xam nañ dara jàmm, bu ne jalam ñuy safu jàmm, nërëm nërëm di safi baam, raamal ko war na xarnu bi.
Raama rasulullahi min ilahi كوني خديمه وعبد الله رام الكتاب كونها معي بلا تفارق وهم قد خبلا. رام الكتاب كونه معي بلا تفارق وهم قد خبلا. أورثني الكتاب رب الله بفضله ونعم رب الله. رفعني القرآن قرآنا رفعا خفدا من زاه تقدمي فانخفدا. رفعني القرآن رفعا خفدا من زاه تقدمي فانخفدا. للكل من جملة الأخيار مرتبة، لكنما أحمد المختار مختار. وهب لي الدهر بالمختار ثم بهم أن لا وخالط ما للدر جرار. وهب لنا سرية تديم الحمل الصالح يا قديم. سرية طيبة تجدد نهج نبي المصطفى تجتهد.
صل على الصالح وهو المصلح الصادق الصدق صلاة تصلح مع سلام وجميع الآل وصحبه في الحال والمآل. يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل، مني اقبلن صلاة قد لفظت بها نسما لوجهك يا من قد ما كسني. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنزمي أفضل الرسل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sëriñ Moussa Diop mii ñuy bëgg a jox kàddu gi moo yor communication ci kër sëriñ bi, te fii ak waxtu minute yu gàtt moo ci des. Sëriñ bi waroon dem daara ja, may ñaan waa Tasawudu Shubaan yépp ñu jéggal ñu daara ja ba beneen jamono. Sëriñ bi jël kàddu waxtaan ak ñun ci li mu bëgg a wax, ñu julli timis, sëriñ bi jël kàddu dénk ñu, soñ ñu, ñaanal ñu. Sëriñ bi loolu maa ngi koy tuub bu baax a baax nag.
War naa ne kenn mënu maa naar.
Kon sëñ Moussa, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki fi teew, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, ci di leen ziyaar bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli ñu tawféex bu baax a baax, dugal ñee ci bayti Seexul Xaddiim yam doon wax naan: inna la siina ilaa sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daare ni aw saara. Waaye waxaat na fenn moom Seexul Xaddiim ni: sur man tohib wa in sattat bika daaru. Waaye itam laa yem naa nakal boxdu min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwa u zawaaru. Da ay bayit yoo xamante ni bii Sëriñ Tuubaa moo ngi koy wax ci ki nga xamante dangaa sopp doomu aadama, nit ki nga jóg di siyaare ji ki nga bëgg muy sab soppe, ca ba mu bëggee dem ca sallallahu alayhi wasallam ci am lu ko gàllankooroon, muy amul liberté ba mënta dem Màkkatal Mukarrama fekk ngën ji mi def de soppeem ba di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lam ca dige woon lépp ak lam ca wax lépp ni doonte da ngay yéeg di wàcc, di jaar ci ay xur di ak i tund di wàcc, ak loo ci man di fekk rek jar na nga dem siyaara ji ko. Waaye nag ñun ci waa Thiès ñëpp ak ñi fi teew war nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin, santaat suñu borom bu baax a baax, julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax itam suñu yaakaar tey ak ëllëg di ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye itam jaajëfal borom pàkk bi ñu nekk tey di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Mu mel ne li tax ma ubbee loolu, tàmbalee loolu, Sëriñ Tuubaa daa ñaanoon ñaan goo xam ne muy zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu.
Kii ñu am tey, umpalewu ni Seexul Xaddim mi ngi Cees tey, umpalewu ni Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mi ngi fii ci Cees tey. Ndax nit ki da nga ko bëgg, dana egg ak yow foo xamante ni soo waxee kàddoom ngay waxee, soo làmbee loxoom ngay làmbee, waaye itam soo gestoo moom rek ngay seen. Waaye kii dundam daa jaxasu Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke ba kenn mënta wax Serigne Sidi Muxtaar ci waxoo Serigne Cheikh Thioro Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Basir moom Cheikh Ahmadul Lamine mii. Doon ca ña nga xamante ni jàng na ba jàng jotee, waaye itam ba jëf jotee itam mu war a jóg jëfal réewam, waaye itam ba tey mi ngi jëf ci biir réew mi. Waaye yéen ko wax léegi, Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke waxoon ko ni, xamal ko ni ko am na luy ñëw ca kanam, yan boobee moom la ko war a yan, mu taawu ko, moom la nekk nii tey. Serigne Cheikh Thioro, ginnaaw loolu lépp, taalibe gi nga xamante ni moom lay dund ak kum mën a taseel ak fu mu mën di dem, mësuñoo gis mu dem fenn ba wane fa jëmmi boppam. Waaye nag jëmmi Seexul Xadim ji di maamam rek, fu mu dem loolee la fay wone, loolee lay jàngale, nekk yarkat, nekk koo xamante ni bii tey ak jotam mayu ko lu bëree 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 bëri. Waaye man bi ñu ma waxee dañuy dem Thiès, waa Thiès dama ni am nañ ak jagle. C'est la première fois ma ànd ak Serigne Cheikh dem ak ngan tey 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 ma ànd ak moom dem ak ngan. Ñu ngi soog a ànd dem foofu fii tey ci Thiès la njëkke. Kon cër bi ngeen am, Sëñ Touba moo leen ko fàggul. Waaye am na loo xamante ni tam alxuraan moo ko mën a yëkkati, xasida moo ko mën a yëkkati, nit ñu baax ñoo ko mën a yëkkati. Moo tax mu teg fii tànkam tey fii ci Thiès, ànd ak yéen bés bii mënta ñàkk. Sëriñ Cheikh Thioro mënu koo bañ. Am na ku wax léegi ni da di Baay Faal di daanu su doon ci àdduna ci jamonoy laata Sëriñ Touba di woote wooteem bii, buur la, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne xam ne fa mu bokk fépp buur la, ca foofe la sëtoo. Waaye bi Sëriñ Touba ñëwee sedd na ko, ndax waaye juróom sëñ Basiru Xuja Jeng, sëñ Basiru Xuja Jeng, sëñ Baara, sëñ Baara Seexul Xadim, bokk ci sët yi nga xamante ne tey yoonu murid da leen di ndamoo, yoonu murid da leen di sagoo. Moom Sëriñ Cheikh Thioro mii ñëpp a ngi dégg turam, waaye saa yu ñëwee ba ci moom da ngay jàngaat ci moom ak taalibe, jàngaat ci moom ak mokk, jàngaat ci moom ak muñ. Waaye itam nag as sabru, muñ googu nag ala tamil aza, ci mën a yenu ay lor, waaye itam nag jéggale ci waxtu wa nga mën a jéggalee, nga xamante ni bi dema ba sës, ku ko tooñ mu jéggal la. Sa talta toppante, ndax dafa wax ni liggéey bi ko Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke sant, foofee la fas yéene dëgmal, du gestu, du xool wetam, ga dëgmal Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke rek. Tey mbokk yépp moo leen wecc. Mi ngi liggéey ci réewam, mi ngi liggéey ci ngir réew mi Sénégal avancé, développé, jëm kanam. Yàlla dogal na bi ngeen gëstu ci internet bi, yaatal ngeen bu baax a baax. Waaye Sëriñ Cheikh Thioro, su ngeen yaatalee ak gëstoom ci moom, di ngeen xam ni dëgg-dëgg Sëriñ Touba, dëgg-dëgg Sëriñ Baaraa ngi nii, ku Sëriñ Baara joxab cër a ngi nii. Su ngeen gëstoo ci biir internet ba gis, di ngeen xam ni ku Sëriñ Touba defar a ngi nii, waaye itam ku Sëriñ Baara defar a ngi nii, waaye itam Taalib ma sëkk a ngi nii. Ginnaaw ba mu bokkee fa mu war a bokk fépp ba pare. Kon su yéen waa Thiès, su Sëriñ Cheikh Thioro ñëwee def lii, daa xam ne Sëñ Touba waxoon na: al ilmu imaamul amal wal amal taabihu fa kullu amilin bila ilmin yura fa sëyuhu misla haba in nushira. Xam day jiitu jëf, moom mu xam li ji soog a ñëw nag di jëf. Ndax su jekki woon jekki tey nekk ci kanam Sëñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ca diplôme yi ngeen wax fii, sëñ bi nga wax amu ko, làq ko ba pare nag, la diplôme la muy rëy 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 rëy, mu toog ci taalibe ak taalibe ku gën a ñor lu dul ak taalibe. Diplôme la muy bari bari bari, yéen a koy gëstu di ko gis, waaye mosuma dégg mu toog waxtaane ay diplôme. Man maa ngi koy soog a xam tey ci yéen. Fi ngeen wax génn ko bitim réew jàngi, maa ngi koy soog a xam ci yéen. Déggoon naa wax na ni ma moom Sëñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ba mu koy dem bu koy tàggu moom, waxoon na ko ni toogal denc passeport baag ya ca aju. Waaye lii ci ay lijaasa, yaakaar naa beneen ba itam ma am fu ma ànd ak moom dem ci kër kilifa, nit ñi di ko jëw, dani ruseet kooku ni xool ko ni ko Yàlla maye tey, mu ni ko yàlla maye tey, xam-xam bi mën naa defar àdduna. Wallaahi asim, loolu la ñooñu wax ca mën naa ko bañ a nëbb. Sëñ Bas, kër sëñ Bas sëñ Abdou Xaadir lañ dem. Biñ dee moog sëñ Bas ñu wéet ta ña fa nekkan ci ay jëwriñ di ay kilifay Mbàkke Mbàkke, dañu tey mën naa yor am réew, ndax xel mi rafet na, xel mi jub na. Moo tax tey sëñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke wóolu ko, teg ko fi mu ko teg, sagoo ko, faale ko. Moom itam moom lay waaje, moom lay wàllee. Tey jii yaakaar naa ni Su daayira ñëwee wala ku mën di ñëw kilifa, balaa sëñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke wax ak moom de, su fa sëñ Cheikh Thioro nekkul la ne woo leen sëñ bi Cheikh Thioro ba mu ñëw. Kon loolu ab cër la ak wóolu la, waaye nag jikkoom itam may nag ko, fàggul nañ ko, waaye jikkooy boppam itam may nag ko, ndax jikkoom mooy li nga xamante ni moo tax mu mën a jëflanteeg doomu aadama yëpp. Seere yi ngeen fi seere yëpp, ay mbokkam a ngi nii ànd ak moom, ñoom ñëpp mën nañ koo seere tey. Ki dëkk ak moom Touba, nit la ku nga xamante ni bi laa yataxayyar, du sensé benn yoon, jikkoom du sensé mukk. Te jikkoom jooju ñu ñàkk a sensé nag moo tax ñi topp ci ginnaawam ñëpp, jikkoy doom ji sëñ Cheikh Thioro yor moo tax ku ñëw dalay da soo ko laalee da ngay mel ni moom, weex gi mu weex rek, waaye doo kenn du ko soppi ca ku ànd ak moom aw ci yoon wu jub. Kon loolu moo tax yéen waa Thiès, ñun ñëpp ñu santaat suñu borom bu baax a baax, santaat bu baax a baax Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bam ñu mayee tey lii. Am na ko wax bayit yu am solo: wa man tawasala bi waasilin wasal, wa man ta'allaqa bi aksihi fasal. Yaakaar naa ni ku ànd ak moom da nga dem, ndax ku bëgg a dem da ngay ànd ak ñee dem, nga ànd ak ñoom. Su fekkee nag yaa ngi dem bëgg a dem ànd ak koo xamante ni tegut ci yoon, yàgg-yàgg ci ñall nga jëm, ci ñall ñall moom yaakaar naa jëmut kër. Kon yoon waa ngi nii, kër gaa ngi nii, nañ ji ma ànd ak moom, xam li ñu am, xam ki ñu am mooy kan. Su ngeen doon toog fii ba ginnaaw suba du fi jóge, ndax alxuraan a ko ñor, xasida moo ko ñor, waaye ay yitteem mayu ko ko. Waaye nag lépp xam na ni ay doomu aadama la fekk si yoo xamante ni teeru ngeen ko, teral ngeen ko, dalal ngeen ko. Loolu man maa leen di sant ci aw turam, ndax xéewal yi bari na, bernde yi bari na. Loolu nag amul leen lu mu leen mën a fay, comme li leen wax Mbàkke Kajoor ngeen ñëw ca boobaa sax du leen fay, ndax moom sëñ Touba rek lay làmb ci lu mu mën di doon. Bi mu gisee sëñ Touba ci yéen itam moo tax mu ànd ak yéen ci sëñ Touba joojee. Kon ñu ngi leen di sant. Bi mu ñëwee tamit mi ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke rakkam, ànd ak Baye Jaaji mii di chef du village su Touba Boborel, Touba Bofel, ak sëñ Ousmane Diouf, sëñ Fallou Sarr ñoom, sëñ Fallou Ndiaye ak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci biir, ñoom ñëpp ànd ci délégation bi. Ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam di ko liggéeyal guddeeg bëccëg nag, fas yéene la manqué këram muy wute nekk gam fay nekk, nekk ak sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ñun ñu fas yéene koo wutu ci ay jëmmam, nekk ca këram di ko jëfal, di ko waxal, di ko doxal. Lii moo ñu booleeg moom. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggluwaat kàddu yi cay tuub ci kanamu kàddu gi ñu yëkkati ci kanam. C'est la première fois itam ma toog yëkkati kàddu ci kanamam, ndax man su ma toogee ci moom du ma mën a wax, ndax bëgg naa ko, egg nañ foo xamante ni mënu maa wax ci kanamam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñun ñëpp nañ wax sëñ Cheikh Thioro yàlla na fi yàgg ci wér, incha Allah. Na ñëpp wax sëriñ Touba Cheikh Sidi Muxtaar na fi yàgg lool ci ànd ak wér, ba ay naalam ak sumbam yëpp mu eggale ko ci barke Cheikhul Khadim.
Ñoom ñi toog, ñi mi taxaw, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon di nga fi nekk ba ñaanal ñu dara loo xam day déborder du fi am. Kon sant nañ leen baax a baax te dina ko seereel. Kon nag mbooloo mi, sëriñ bi daas wax ni su jullee ba noppi na ñépp toog ni mu féete woon jublu xibla, day wëlbatiku rek jàkkaarloo yéen. Su ko defee bu ñu defaree jataay bi noonu, bu ñu jullee rek ku ne na nga tooge woon na ngay toogee. Mos waxtaan ak ñun ay kàddoom, ñaanal ñu. Kon si Yàlla ndax mën nañoo waajal. Waaw. Waaw, bismillah. Fii mën ngaa noonu.
ولا العين بياس ومنصرف، وكل ما في دور لغيره أنت إبليس في أبد كما ربك من وكنا على النبي الرسول المصطفى.
الله وسلم باق لا شريك له، عليك يا من به بختم لبتي عديت لأبي ما دعني اليوم.
Sun baatu yaa ngi sarax ñu barke Mbàkke defam nu yéege. Sëriñ bi noo ngi Mbàkke, sun baatu yaa ngi sarax ñu barke Mbàkke defam nu yéege. Man ku ma yalwaano ma di la yalwaano, la di la xaaraano Mbàkke yaa ngoog maa ngi. Te ku ma yaakaaro ma di la yaakaaro, faw akay xaaro Mbàkke foo tollu Mbàkke. Sa dongo yaa ngi, sa mbokk yaa ngi, sa soppe yaa ngi, ku man di jege ku ne ngi sonni. Sa bokk yaa ngi, sa dongo yaa ngi, fi man di jege ku ne ngi sonni. Sa mbir dafas ni maa ngi gi junni Mbàkke fasal Mbàkke. Taw ma leene wax ma ki junni, yaa mi junni Mbàkke sa junni yaa ngi. Duy ma ma duy leeno, may ma ma may leeno, fab ma ma fab leeno, fa dum saangi. Duy ma ma duy leeno, may ma ma may leeno, fab ma ma fab leeno, sutura saangi. Gaa yaa ngi may woo, man maa ngi lay woo, nu bokk lay woo Mbàkke wuyu nu yaa ngi. Aajo yi faj ko, xas gi faj ko, tawat yi fal ko Mbàkke fegal nu déegi. Mbir yi jubal ko, kër yi jagal ko, dugub baril ko Mbàkke bakkan di jéegi. May nu nu gam la dëgg te saf la, foo mën a jëm nun naa la hadiya jaangi. May nu nu gam la dëgg te saf la, foo jëm nu naa la hadiya jaangi. Nang nu sarax yow mi tey jëm kaw tey jëm a jëm kaw te fam nu yéege. Nang nu sarax yow mi tey jëm kaw tey jëm a jëm kaw te fam nu yéege. Nang nu sarax yow mi tey jëm kaw tey jëm a jëm kaw Mbàkke te fam nu yéege.
Ahmadullah wa ashkuruhu wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin afdali xalqillah wa ala alihi wa sahbi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, boole ci itam samay siyaar. Sëñ Aboubacrin, nga may ma nuyoo yi ma jiital ci Sëriñ Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Xadimu Rasul. Cheikh Abdoul Ahad tànnoon ko indi ko fii. Bi ma ko xamee ak léegi 36 at ci ren, ndax 1980 la ma Cheikh Mouhamadou Mourtada indi fii, ma fiy jàngee. Ñu andi ko ci fu xat foo xam ne Tiwaawoon a ngi nii, Njaasaan, Cenaba, Kër maam Alxaaji, waaye mu taxawal fi Serigne Touba ba kenn yebul Serigne Touba jaare ko ci moom. Kon maa ngi koy nuyu di ko jot li nuyu sëriñ bi te di ko jaarale ci yow it nag. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp te ñu lim leen fii. Sëriñ Fadlu Fall mu sëriñ Assane Fall te Cheikh Sidi Makhtar di ko tudde sëriñ Fadlu Fall bool, maa ngi koy nuyu moo ko ay rakkam sëriñ Abdou Lahat, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, sëriñ Fallou ak say rakk yépp ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu itam sëriñ Fadilou Fall mi nga xam ni mooy imam bi te ma ràññi ko bu baax ci kanam sëriñ bi, li muy nekk nekk mag ak kilifa. Teewul bu ñu liggéeyee sëriñ Tuubaa ba noppi moo ñëw andil ko boppam. Xat-xat yaag tàngaay waag lépp du ko yàqal ci aw melokaanam dara. Kon ñu ngi koy nuyu di ko sant. Di nuyu sëriñ Cheikh Diouf moom itam, sëriñ Amdi Touba Ndiaye di suñu xarit liggéeykat moom itam, sëriñ Ali Diouf, sëriñ Alioune Guèye, Alhaji Mbacke Bousso ak yeneen kuréel yi nga xam ne yépp ñëw nekk nañ fi di ay daayira. Sëriñ Jili Mbacke ñëw na fi moom it, ñu ngi koy siyaar ak ki nga xam ni sëñ Bassirou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Bi may ñëw itam am na ñu ma àndal, sëñ Moussa Diop wax na ko, ñëpp samay mbokki taalibe lañu, ñuy taxaw man guddi ak bëccëg. Kon maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ma fekk si fii kër gi ma dal muy sa kër waajur, di nuyu itam waa quartier bi, du nuyu waa Thiès yëpp, rawatina fii nga xam ni waa kër maam Alaaji ji Njegéen soriwu fi. Sëñ Muniru suñu xarit, maa ngi sàkku ci yow nga jot li ay nuyu ak cant ci moom. Di la nuyu yow sëñ Boubacar, yow mi nga xam ni yaay jëwriñi daayira Tasawudu Shubaan. Di la samay nuyoo mooy nuyu Cheikh Sidi Makhtar, xalifa général des mourides. Ay siyaaram ak i nuyoom laa fi indi, ndax fa suma yéene teg sama tànk fenn ci lu dul ndigalam. Ni ko Moussa Diop waxee, xëy na mas naa dem Touba ngir gi neew ak ngan, waaye bii moo ko ñaareel. Dafa am bis ñu toog, ma toog ci sëriñ bi, benn kilifa ñëw wax si ko aw xewam, ni ko nag Cheikh Thioro mii laa bëgg nga yabalal ma ko mu ñëw ci. Man ko waa incha allah, moom mooy sàkk ki cay dem. Bi kooku demee mu ne ma del xool ci li ngay dem ndax loo dem dëggal ko, del xool ci li ngay dem ak fi ngay teg sa tànk ndax loo dem dëggal ko. Kon nag fii dëgg la. Loolu moo tax bi ci waxtu wi ma tàggu ko ni ko damay ñëw fii Thiès seet si leen yéen waa daayira Tasawudu Shubaan ni ngeen ko sàkkoo ci man, rawate yow sëñ Aliou Diop. Ma sant ci Yàlla ndax Thiès am na 15 at yoo xam ne génnuma ko. Bi ma fiy jàng itam Yàlla dogal na ma am fi juróom-ñaari turandoo. Booba maa ngi jàng di du ko si dem ci mbedd di jàng ak ñëw. Yàlla dimbali ma ak sëriñ bi ba ma am fi juróom-ñaari turandoo. Kon dafa mel ni fii am naa fi cër. Li am solo nag mooy dëgg rek moo ñu fi andi, ndax ñun lu dul sëñ Tuubaa ñoruñu. Suñu bëggee lu dul sëñ Tuubaa mbaa ñu xemeem ko, man xawma ko. Ki ngeen di waxee muy sama diggante moom Cheikh Sidi Makhtar, du wax doomam laa, du wax ab taalibeem laa, waaye ma ab jaamam laa, ndax sama waajur moo ma yëkkati may ma ko, ma nekk ak moom 17 at mu soog a nekk Cheikhul Khadim. Kon man sama sëriñ la, sama baay la, waaye ab jaamam laa itam, te loolu laay doxal. Ku nekk gis aw doxinam. Imaam wax na ko fii léegi, doxinu magam ju sell ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la, doxinu waajuram ya jëkk nekk Xaadimu Rasuul, doxinu maamam Cheikhul Khadim. Sëriñ Touba ci Mbàkke Kajoor daawoo ñëpp ba ñu ñëw, Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu na ma, am lu ma digal, te li ma digal mooy rabbi asxaabaka bi himmatin wala turabbi bi darsi faqat. Daldi ni man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Maa ngi leen xamal ni képp koo xam ne am njàngale kese mu la fi indi woon, na nga dellu, waaye képp koo xam ne pas-pas bu la yóbbu ci suñu borom moo la fi ba indi, na nga toog ànd ak man. Ni nag ku bëgg li ma bëgg, na nga dox sama doxin. Doxinu Sëñ Tuubaa nag mooy li ñu gis mu bind ko, ña ko fekke woon daan ko gis, gis la mu daan jëf. Moo di lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatawul xaraa wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi dunya nu jaddidu. Kon Sëñ Tuubaa léppam sunna la, léppam lislaam la, lu ko génn génn na Sëriñ Tuubaa. Ni mu daan doxalee nag mooy jàngale, yar, tarbiya, maanaam yee nit ki. Ku mu daan joxe danaan nañ ma ko jàngalal bam ni ar, nan ma ko yaral bam ni nër, nan ma ko yeel bam ni jar. Yeegi bam ni jar mooy yee ko ba kenn du ko mën a fëkk, àddina du ko mën a fëkk, seytaane du ko mën a fëkk, leneen du ko mën a fëkk. Nga formé ko ba su génnee mën a liggéeyal boppam. Ci la Sëñ Tuubaa tënk yoonu murit, ci la yare mag ñi, ci la doon doxe. Ñi ko fi nekkaloon ñëpp it ci yoon woowu lañu aw. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, am na ñoo xam ne ci jataay bi ma xamante ak ñoom mooy bi may dëkk Cees di fi jàng, waaye yéen ñi ñëpp ci Sëñ Tuubaa laa xamante ak yéen, ci Sëñ Tuubaa rek laa xamante ak yéen, ci Sëñ Tuubaa lañ daje, fa lañ xamante. Kon dëgg rek moo ñu boole. Kon fii dëgg la, dëgg moo fi andi, moo li ngeen nekkee, fab xale yi, yar leen, jàngal leen, tarbiye leen, yee leen, formé leen. Loolu la sëriñ bi bëgg te yéen a ngi ci. Kon sëñ Boubacar, maa ngi lay indil cant sëriñ bi ak i ngërëmam ak i ñaanam ci saw doxin, doxinu taalibe yi, doxinu daayira bi. Di ko seere sëñ Fallou Fall bi démb rek na fi bokk yenn wala bërki démb. Di sant waajur yi nga xam ne itam dañoo fab seeni doom jox la ko, te lañ tax ñu jox la ko teg nañ ci seen bët. Te loolee su amul woon du ngeen ma gis fii tey. Yàlla dimbali nañu. Dimbali mooy Yàlla won nañu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa leen xajul ci bët, Sëñ Tuubaa leen xajul ci ab dënn. Man nag Yàlla dimbali na ma, Sëñ Tuubaa dimbali na ma ci boppam ba am la ma woon ci boppam. Kon leneen mun ñoo yëkkati ci àddina lu dul Sëriñ Tuubaa. Kon na ngeen xam ni Sëñ Tuubaa rek moo ñu tax a jóg, te moom ngeen nekk, moo tax ñu fekk si leen. Te biir na may li ma gis fii, sëriñ bi boo ko Yàlla mayoon dina ñëwal boppam fii, ndax lu dul sunna nekku fi, lu dul lislaam nekku fi, lu dul Sëñ Tuubaa nekku fi. Daray àddina gisuma ko fi, daray seytaane gisuma ko fi, daray bànneex gisuma ko fi, daray bakkan gisuma ko fi. Alxuraan laa fi gis, ab yar, ay teggin, xasaay di Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu ngeen nekk mooy dëgg, sax leen ci te wéy ci. Sëñ Tuubaa nag liggéey bii mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu ne dañ na ko ci. Taxale nañ ko ki doomam, taxale nañ ko ki njabootam, taxale na ko ak soxnaam, génn nañ ko dëkk bi mu gën a dëkk muy Touba diiru 10 at, mu ñibbi nekk résidence surveillée ba suñ borom dogal mu ñibbi si Touba. Musa am jàmm, musa am li mu bëgg ci digganteem ak njabootam, musa am li mu bëgg ci mooy dëkk Touba. Lan moo ko waral? Xusuur ya xalat wal ahlu an yi tafarraxat li mat xilla si anhul madi xasiiru. Kon nag ku jóg di liggéey Sëñ Touba na nga séent loolu sa kanam. Waaye ku tedd gi bi muy liggéey Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nee na ñi ma jiitu woon bi ñuy liggéeyal yonent bi alayhi salaam wala liggéey suñu borom ba dee di leen kar dogale, dee bi mu leen karee ñoom dañuy dee, dee jaralu ma ko, su ma naree dee bàyyi. Sëñ Tuubaa ne man dee duma ko xañ, jàngoon teg dee ba ren di dee jéggi def lim def. Kon nag yéen ñi, ñun ñi liggéey Sëñ Tuubaa, nañ teg suñ bët foofu. Ni mu def wasilaam muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maa Seydina sallallahu alayhi wa sallam, aqsamtu billahi inni li nabi abadan xilun wa xibbun wa ma yabaahu abaahu. Fële mu ne wa ma abaa wa ma yabaahu wa ma abaahu moom yabaahu. Ñu nañ sax foofu Sëñ Tuubaa rek, buñ dara dox diggante, bu dara dox suñ digganteeg liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Bu mu doon lu metti, bu mu doon bànneex, bu mu doon wax yu ñaaw, bu mu doon leneen. Cheikh Moustapha nee na bi mu doon ne Sëriñ Tuubaa daa jiital ñaar ci kanamam, bàyyi doomu aadama yi ñaar. Daa jiital fit ak fulla, der bi ak wërsëgu àddina mu bàyyi ko nit ñi ba li Sëriñ Tuubaa pour mu defal ko. Kon nag teg leen seen tànk foofu te xam ne àddina dafa am kuréel booy gis muy dem jëm ci suñu borom, am na ñeenti kuréel yu topp ci moom. Isaa jaakal munaafiquuna, lu ci tegu xaalu nashhadu innaka la rasulullahi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñeent ñooñu. Ñeenti nashhadu mooy nashhadu ñaata araf la? Noon, shin, haun ak daa. Noon gi nashhadu mooy nafsu, shin gi shahawaat ak seytaane, haa gi alhawaaw, dee gi ak duniyaa. Foo gis nitu Yàlla am na ñeenti kuréel yu dox seen diggante ak moom, waaye yooyu dox seen diggante ak sëriñ bi wala seen diggante ak yonante bi wala seen diggante ak Yàlla ba du mel ak seen Yàlla. Ñi seytaane mooy dox seen diggante ak sëriñ bi, ñi bakkan, ñi bànneex, ñi àddina. Yàlla na ci Yàlla musal nag. Yéen nag Yàlla musal na leen ci, ndax gisuma loolu ci yéen. Loolu nag foo ko fekk day mel ni dara, day xumb, day rëy, day yëngatu, waaye xaba al mansuur rek lay doon, pën bu ñu wasaare la. Kon nag li am solo mooy nekk ci dëkk, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggu te dëggal te di ko jëfal ni ngeen koy jëfe, te bañ cee boole àddina, bañ cee boole bànneex, bañ cee boole bakkan, bañ cee boole parparloo, bañ cee boole leneen. Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax nag ci yéen, ñu ngi koy yeesalaat, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu bu baax soxna yi. Soxna yi gis naa seen pas-pas, gis naa seen taxawaay, gis naa seen jàpp, gis naa su ngeen di siyaar si kenn ëpp leen pas-pas, te wóor na ma ne àddee yi itam kenn du leen ci man. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Li may wax nag moo di tey mbég naa mbég moo xam ne maa ngi koy seereel Yàlla suñu borom ak malaaka yi seere. Fàttaliku ma mbég moo mbég mu mel noonu. Foogoon naa sax dama mën a wax, ndax sëñ Ousmane bay wax génne na sama rangoñ, génne na ko ci waxam ak tiitaange ju ma ci am. Ndeke da ngay reer di tëdd di nelaw, ay nit reer tëdd seen néeg di la jàng. Ndax àddina mat naa bàyyi xel bu baax, mat naa bàyyi xel bu baax. Kon kuñ bu ëllëgee am na malaaka yu lay seere ci biir bàmmeel, war nga ko gëm. Foog naa sama tur waajur jigéen kenn xamul nu mu tudd, waaye ni mu ci jaare wax ko soññ na ma, waaye tiit naa itam nag, ndax ñëpp a ngi lay bàyyi xel. Waaye maa ngi leen di seereloo ni du ngeen ma dégg mukk ba àddina tukki ci loolu Sëñ Tuubaa, du ngeen ma gis mukk ci loolu Sëñ Tuubaa, du ngeen ma dégg ma wax ci mukk loolu Sëñ Tuubaa. Kon nag li may tëjee rek mooy santaat ñu baax ñi toog te ñëpp di alali Sëñ Tuubaa, ndax yéen yéenay sëñ bi, ndax su ngeen kontaanee Sëñ Tuubaa kontaan, su ngeen ñaanee Sëñ Tuubaa defal leen. Ndax daa toog ci njaareem ni taalibe yi nañ ma féete fii ci ndeyjoor, bokk yi nañ ma féete fii. Sëñ Fàllu génn ci bokk yi dem ci taalibe yi. Kon taalibe am solo. Ni daal di ni yéen taalibe yi, ni ngeen ma may sama bokk yi, ndax ñi amuñu lu dul man. Yéen sama bokk yi, na ngeen may sama taalibe yi, ndax awma lu dul ñoom. Kon yéen alali Sëñ Tuubaa ngi, yéenay Sëñ Tuubaa. Su ngeen bëggee rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw yéen dañuy lëggeel ci ku tedd ga Cheikh Sidi Makhtar, ngeen rafetlu ko. Walaay ab soñña laa ko def, suba laay gën a takkaat sama ndigg, ndax saa soo diggee jërëjëf, ni ma koy waxee, nit bu ñëw àddina, nit buy ñëw àddina, suñu borom da koy boole 70,000 ndab, 70 defukaay, moo xam ndab la, moo xam waxande la, waaye 70,000 yoo xam ne doomu aadama bi war na koo duy ba mu fees dell balaa mu dugg ci bàmmeel. Saa soo déggee jërëjëf nag, am na ndab bu fees, tëjal indi beneen bu defagul dara. Noonu rek laa jàppe lii. Kon ma bëgg Sëñ Tuubaa ñu def ko ni mu def yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa mii fi nekk nag, Sëñ Tuubaa mu jafe la, muy Cheikh Sidi Makhtar. Man de dootuma xale, ndax 55 ku ko am dootoo gone, te dañ naa réer, te gëm naa Yàlla, Xam naa ne yow Yàlla bi muy bind, ba muy bind tàggul kenn. Soo bu koy rocci du tàggu kenn, bu lay dekkal ci bàmmeel du tàggu kenn. Kon looy wax war a nekk dëgg. Waaye li ma xam ci jëmm jooju doy na war de, doy na war de. Waaye ñu sant Yàlla rek ci moom. Xam lu Sëñ Tuubaa bëggoon am na ci moom. Su ko defee ñun ñëpp ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Bu fi yàggee ñëpp dañu sigi. Sigal na lislaam, sigal na Sénégal, sigal na yoonu murit. Ñu def rek la maam Cheikh Rafal defoon, ndax Sëñ Tuubaa mos naa woote ci njaareem ne nañ ma woo Cheikh Rafal. Daal di ne maam Cheikh da amul moroom. Sëñ Basiiru ak sëñ Modou Gueye jëmmooy daal di ne maam Cheikh Rafal de amul moroom. Sëñ Tuubaa de mat na ko de, ndax ku ko waxul bu ëllëgee suñu borom dina la jéppi, ndax daa bàyyi boromam jàpp ma. Mu ni Cheikh Ibrahima Fall daa bàyyi boppam jàpp ma, bàyyi boromam jàpp ma, bàyyi ay bokkam jàpp ma. Waaye nag defaral naa ko boppam ba mu gën ma delloo ko boppam, boole naa ko ñu gën ci moom ay bokkam, marale naa ko it ak boromam. Kon nañ jàpp Sëñ Tuubaa te bañ ko yow nag dara. Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Nañ fi yàgg te wér. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin.
Waaye ñun ay murit lañu. Ku am Pastef la. Ku mën a jotal la. Ku jotal la itam. Du am mukk ay bés te wootewul. Nuyoo jot li seen nuyoo. Kon maa ngi koy sant bu baax. Di leen xamal ni membre laa ci seen daayira bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba ni tukki incha Allah nii rek lay demee.
Jërëjëf Mbacke.
Sant nañ bu baax.
Jërëjëf.
Gërëm nañ bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Yàlla mi nga xam ne moo mën a taxaw. Yàlla na leen taxaw bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Amiin, amiin.
Yàlla suñu borom bokk aar.
Amiin.
Képp koo xam nag fi indi tawat, Yàlla na ko suñu baal suñu borom saafara.
Amiin, amiin.
Ci barke Cheikh Mouhamadou Bara.
Amiin Mbacke.
Képp ku fi am itte itam, Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin.
Soxna yi fi nekk yëpp itam, kenn ku ne yaa xam luy sa aajo, Yàlla na la ko suñu borom defal.
Amiin.
Képp koo xam ne nga ànd ak sa borom kër te Yàlla joxaguloo takkandeer, ñoo ngi ñaan ci barkeb Seydina Mohamed ak Seydina Isa ak Seydatuna Mariama, suñu borom jox la ko.
Amiin.
Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziizin bal alaa llaahi yasiir.
Jërëjëf Mbacke.